Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
إلا الله، لا إله إلا الله. لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره وجماله.
Seyrul qalbi bu Seex Ibrahima. Démb de la Baay doon wax mooy romb naa Badar te maa ngi ci jaww ji, ma romb ca teen ba, may fàttaliku yonent Yàlla Muhammadu ba muy dajeeg Abu Jahlin ak ñam àndat ca xare Badar, mu rey ponkali Màkka yooyu yëpp, sànni leen ca teena Badar ba. Léegi mbaay mu nga naan ayasmahu, ndax dana ma may sawaaqi sama driver bi, sama sëfoor bi, ndax dana ma may fa addunoo ma jege teen bi, mu attiban mara aji yedd li ahlil xalibi ñeel waa teen bi, alkaafiri na ñëre weddi un naddidu ñere ñuñ saboote. Léegi bam tolloo ca Badar, bàyyi mu ne waaw, est-ce que driver bi dana ma may, est-ce que chauffeur bi dana ma may ma dal di yurndu teen bi? Waaye su ma ko yurndoo, ma laaj xéeféer yooyu tëdd fa na leen, dégg nga, ñu saboote ñu ma yurndu leen. Wa asaluhum, ma laaj leen na leen, maa sa laqaw, ana lan ngeen dajeet, xiina ayejoo kera ba ngeen songee almuqaffa kuñ xeeñ jógi mu yontu Yàlla Muhammadu bi jay sin ci mbooloo dara boobu ñoo xam ne dañ leen tàggat, wa jannaduhu ñu soldaaral leen, mooy ñi mboolool leen. Waay waay, sëfoor bi may ma waay. Bàyyi mu ne ma yurndu teen bi. Fa lañ sànni 70 yu ñu rayoon ca Badar, yi ci gën a bëri yëpp ñu sànni leen ca teen Badar ba. Bàyyi mu ne ma may bi ma tolloog Badar, ma fàttali ko yonent Yàlla Muhammad, sama xel dañ ci xéeféer ya. Ma ne waa safoor bi mu may ma ma yurndu teen bi. Su ma yurndoo ma laaj leen, wa asaluhum, ma laaj leen, waaw yéen ñooñu ci biir teen bi moom, ana naka ngeen def nag ba ngeen dajeeg ponkal mi? Ba jëlee ngeen ci yaakaay seet? Jëleewu leen ci yaakaay seet, tàng na ci yéen. Waaw, daf leen di saboote rek, daf leen di mokke, daf leen di ñaawal. Ma laaj leen ne lana lan ngeen dajeet, lu ngeen ci jëlee nag ba ngeen songee yonent Yàlla Muhammad ak mbooloo ma, lu ngeen ci jëlee? Waaw, 313, 313 ñoo dajee ak 1000. Bu fekkee 1000 ba manqué ne bëriwul. 313 ñi ci gën a bëri yëpp ñi nga xoor ba pare, ñeneen ñi amuñ luñ war. 1000 ba moom ñi ngee lekk di naan ànd ak seeni soxna, xooruñ. Waaye bañ dajee xumb na ci ñoom de. Keroog Yàlla wane na fa dooleem. Waaw, dégg nga wax bi? Bàyyi ne ma yurndu teen ba laaj leen ne waaw, nakam nag yéen waa Badar, naka affaire bi ba ngeen dajee ak sanwaay al muxaffa ànd ak soldaaram ya, soldaar yooyu nga xam ne dañ leen tëral, seen xol Yàlla rek ci nekk, ñi ñeme ay gaynde lañ. Mbaa arrangé na leen yi? Arrangé wu. Ñu ne ko bàyyi yow ñi nga bëgg a yurndu kan ak kan la? Mu ne Abu Jahlin, ponkal mi laay jëkk a tudd, Abu Jahlin alxaati kara aji féttéerlu ak kan? Bàyyi mu ne Walid bon mu xiira wa Saybatu Sayba kasaa xot ba is xaladuhum ba nga xamee ne ñoom ñëpp rangal na leen, rangal na leen, wa aw fa doo te lëlal leen. Dégg nga, ñoom ñëpp dajale nañ leen, rangale leen, dajale leen ci benn pala, ñu mel ni sébb mooy rey nañ leen. Ah, Baay Ñas mu ne liqaa on dajee bi Badarin ca Badar, xat uzarru dana ma kontaan loo bi sikkiri ci fàttale ko. Bàyyi mu ne man su ma xalaat Badar sax damay kontaan, parce que ci la islam amee doole. Ndax keroog buñ jëkkoon yonent Yàlla Muhammad, islam jeex. Waaye xam nga Yàlla dogal doon loolu. Waaye 313 am jom, am fit, am imaan, dal di jëngu affaire ba, affaire bi baax. Bàyyi mu ne liqaaun bi Badarin xad uzarru bi sikri. Man dajee Badar bi daf may bégloo. Bàyyi mu ne fa kullun képp ci xéeféer yi xatiilun kuñ rey la rek, aw asir wala kuñ jàpp, mu xëyadul kër kuñ xeew. Xéeféer yi koo ci gis ñaar rek mooy mën a am: dog nañ baatam mu nga tëdd, wala ñu ngi ko xeew ci tànk, takk loxo yi xaw góor, waaw, ñu ngi ko tënk, Waaw, ba ci Abbas mi nga xam ne bàyyi tëxam la, ca lañ ko jàppee, xee ko isi. Waaye Yàlla def moom mu dal di dugg ci diina, ñi dal di ko bàyyi. Wa kullun qatilun aw asirun muqayyad. Bàyyi mu ne uxafiru dana ma fëlëm, uxafiru dana ma fëlëm diri xaddi sama lex bi xenda mam saa Muhammadin, fa yonent Yàlla ma ma doon dox. Wali ñeel na ma jaani bay xarsaa ca ñaari weti doj ya tariqun yoon mu mahadu bara buñ lef ci ñaari weti doj yi, ma am fa yoon wuñ lef, mooy diggante nubuwa wilaaya rek, doj wa mooy xilaaf. Waaw. Loolu na baa wala? Waaw, ñu bàyyi ko noonu, ñu continuer. Daa am sax.